Wax nit mu naan la.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor, jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. Samba yaa ni ngaan.
Ñi ñëpp dañuy jaaxaan waajaangi.
Fallou Benjamin, l'excellent claviste de Wally Ballago Seck, l'homme aux dreadlocks. Oui, vous présente la nuit du Marimba, le 15 février au Grand Théâtre. Le 15 février, Fallou Benjamin Lonar mu ne yëngal Grand Théâtre, ñu tuddee ko la nuit du Marimba. Mu ne sargal instrumentiste yëpp, ce sera à partir de 18h, la nuit du Marimba. Kooku tuddee mu ne monsieur le ministre Birame Souleye Diop, le groupe Super Étoile, Bamba Fall, Youssou Diall, Khoureychi Thiam, l'enfant de Grand Yoff, Malick Mbengue, Modou Mbaye, Babacar Ndiak, Modou Gueye, Baba Galé, Manar Ba, Maodo Malick Niang. Kuy sa sponsor mu ne Ndukuman Group, ak kan mu ne Aziz Ndiaye borom Huile J'adore, Iliman Lam, Thierno Ndomba, Djili CSB, Khadim Diagne Boidia Yacine Doucouré, Mamadou Gueye, Papis Dieng, Abdou War, Ousmane Cissé, Michael Daffé, Mortala Fall, Milet Ba, Malick Nar et Amina Poté, Adama Sow Damas. Oumou Sougou, Serigne Diop Italiano, Papi Moustapha Niambalo, Mourtala, Awa Baba Cham, Awa Balde, Ndiagoro, Makutu Konté, Fatou Kamara, Junior Cicelo, Toumani, Marème Falna, Rafarien Boté, Bougane Gueye Dany, famille Goumba Sène, famille Mass Ndiaye, waa Ngaye Mekhe ne dañuy ñëw, famille Ablaye Nar Samb ne dañuy ñëw. Ah, ndaxte nag ngewel foog mu yëngu, daa di ànd ndoog waa Pikine, banlieue bi yëpp jug taxaw. Sponsor officiel Todo Ameublement. Entrée 10 000, VIP 20 000. Ñuy sargal instrumentiste yëpp ak Fallou Benjamin le 15 février, Grand Théâtre, avec le soutien de la 2STV, la TFM, la Sen TV, Dibiteri, Le Ndayane, Khafarian Beauty, Sophia Glamour, Sen Gold. Information 77 268 12 13 ou le 77 641 87 83. Kuy sa parrain d'honneur mu ne monsieur Amadou Diagne, président FOGECA.
Ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar, am ci mbégte saa su nekk ci bi ngeen di ànd ak ñun si Dakar Live TV, rawatina tembe bu waxtu bi jotee ci li nga xam ne rek moom mooy li xew tey. Li xew tey nag nar a fas yéene ñëw, ñu war a waxtaanee ay cas yu neex, macha Allah, comme niñ leen koy defelee saa su nekk sax nag ajuma bu jot. Parfois rappel da ciy baax, waaye léeg-léeg cas yi nag day dugganteeg ñu daal di ci fas yéene waxtaane lépp. Nu ngeen def? Mbaa yeewu ngeen ci jàmm? Ñu yeewu ree, lépp lu am rek ñu daal di koy sante suñu borom. Waaye nag moom saa su nekk dafa bokk tamit lii dooleel ci li xew tey, di ànd ak man di ma wéttali bu baax a baax moom suma mag ji. Maa ngi lay nuyu di la ziar la yaay mi ci taar mi.
Maa ngi nii Ndeya, di la namm.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, naka suba si?
Suba saa ngi nii, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Naka sa fête Saint-Valentin?
Kañ la?
Tey moom Saint-Valentin la. Nuyool ba pare ñu débat ci Saint-Valentin bi.
Yëguma woon sax li xew. Ma
Waaw, duñu Saint-Valentin mun man noir blanc laa def. Noir blanc moom dafa ànd ak Saint-Valentin.
Man ma rose.
Waaw, parce que yow moom solo tey couleur Saint-Valentin, waaye ñun mënuñoo Saint-Valentin ndax suñu DG duñu bàyyi ñuy bëggante ji. Daf ñuy liggéeyloo. Ayca.
Looloo am. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bégee, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu suñu internet yi nga xam ne ñoom ñooy Dakar Live. Di ko wax ne comme bu heure bi jotee rek, ñoom ñëpp ñu ngi toog di ñu xaar. Vraiment pour ñëw ànd ak ñun ci li nga xamante ne moom lañ leen di indil, teg ko ci taabal ñi ko waxtaanee. Donc tey nag, comme ni ko Ndeya waxee rek, dañuy dem ramasser li nga xamante ne moo ne ci internet bi, li ci réew mi ah.
Li xew tey.
Li xew tey. Tamit da nga bëri feem. li ci réew mi, li xew tey suba li.
Waaw, mu ngi nii
Kon li xew tey, xaar leen ko léegi léegi lay doon, ngeen ànd ci ak Ndeya, madame Sané ak Mana, ñu bégalante rek nag.
Mu ngi noonu, tey Saint-Valentin la. Lu tax yëgoo Saint-Valentin bi, Léa?
Man kat dama
Mais Saint-Valentin mënul nekk yow ak sa jëkkër rek wala yow ak sa coro, mais mën na nekk yow ak say doom. Mbëggeel daal, bisu mbëggeel la, dañ koy féete ak ñëpp.
Waaw, xanaa kon ma dem féetee ko samay doom rek.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñaan Yàlla ñu fekkee ko.
Ñaan Yàlla ñu fekkee ko at yu
Waaw, Saint-Valentin tey xale yaa ngay bëggante nu mu leen neexee, bisu mbëggeel la. Man def naa noir blanc, am na ñoo xam ne ñu ngi def seen rouge noir, ñi def rouge blanc ngir mën a rek gën a feddal te xale yaa ngi dund mbëggeel nag, ñoom ñoo dundut mbëggeel, ñoo ngi nii toog. Dinañu waxtaanee ca kanam li nga xam ne rek moom mooy ngénte Amina Poté ba ak la ca xew yépp. Dinañ ko daal di waxtaanee Binet Samb ak li nga xam ne ay révélation yu mu jot a def la. Bokk na ci nit ñi ni ñu leen di juger saa su nekk, tax na nag moom mu daal di fippu am yam ca daal di wax sabar bañ doon def démb, doon ca sargal lay moom Nabou Leye te mbokk fecckat tamit di ko def ak lañ ca la ca ki nga xam ne rek moom mooy xaritam ba Nday Ñang daal di wax yépp. Faw ñu daal di koy waxtaanee. Aïda Samb mi ñu doon wax ne sëyam ba dafa daal di tas ak révélation yu mujj bee si am yépp tamit, faw ñu daal di ciy ñëw rek, daal di koy waxtaanee benn par benn, def ko ponk sur ponk. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi doog ak suñu page, yéen a ngi ci li xew tey. Li xew tey nag dañuy waxtaanee moo xam people la, fait divers, ba ci li ci nga xam ne rek mooy information politique yi ñu leen di jox saa su nekk. Dañu koy njëkkee ak ngénte royal bi nga xam ne amoon na démb ci naar bi, doomu naar bi, mu daal di jël nag tur bi daal di koy dippee Serigne Saliou. Ñu gis ni démb nag réussite totale la ñu daal di gis ci bile xew, waaye nag am na ay waxi sew ci am, mais nañ ñëw ci ngénte li ak ni mu daal di réussir.
Ah, macha Allah, ngénte li moom réussir na. Vraiment mu dippee tur bi nag ku nga xam ne moo jara dippee tur, wax dëgg Yàlla, muy Serigne Saliou. Vraiment loolu moom biñ ko gisee dañ koo rafetlu vraiment, di ñaanal Yàlla bébé bi Yàlla na dund ba roy turandoom ci ay jikko.
Amiin yaa
dëgg Yàlla. Ngénte li moom macha Allah neex na. Amina def na blanc wam bu baax.
Def na ba mu baax de.
Ah, def na ba mu baax, defar na bopp bi ba mu baax. Ah, gars yi ñëw nañu wuy si leen. Xam nga nag du Sénégal, bu doon Sénégal moom xam naa ne dëkk bi dina yëngu.
Dina demee neneen.
Waaw, mais comme que fee la nag moom, gis naa ne dañ koo oyofal rek, def ko simple, xam nga. Mais ça va de, gisuma ci dara daal loo xam ne tey war nañoo mën a toog di ka.
Ah, mu ngi noonu comme ni mu ko waxee, waaye nag gis nga démb tey mu mel ni ci biir wax ji dañ doon gis Boucher da doon am ay tontu yoo xam ne mu ngi ko doon def, wala ay gestes yoo xam ne Amina mu ngi doon tontu ñi nga xam ne ñoo duggoon dugg seen biir néegu sëy.
Waaw, di wax ne jëkkër ak jabar ak lii ko ci dugg des ci. Waaw, loolu moom dëgg la, parce que ku nekk gis na problème bi fi weesu. Ñoom ñoo jël seen vie indi ko ci internet bi, dem partager ko ay nit ñu dugg ci di ci wax. Yàlla dem na bañ nag jiboole na leen, jàmm dellusiwaat na Casamance. Ah, lu ñuy def? Ñi ca duggoon ñëpp tamit gis nga leen ni ñu def. Ñi ca duggoon vraiment neutre nañ. Gisuma ci ku publier ngénte, gisuma ci ku wax ci ngénte, gisuma ci dara. Wax dëgg Yàlla, peut-être nag dem nañ ba xam ne jiboo am na ci diggante jëkkër ak jabar, jàmm am na. Ñoom dañuy arrière, parce que nag diggante jëkkër ak jabar kenn waru cee dugg. Boo ciy wax, wax ci loo xam. Parce que nag xuloo day am, waaye jiboo day am.
Dëgg la.
Rawatina nag ñoo xamante ne nag doom xas na ba juddu seen diggante, Yàlla rek a xam. Léegi nag ñoom lii ñu def moo rafet. Boucher nag amul dara lu muy tontu, ndax li passé c'est passé. Buy tontu xam nga ñu mu war a tontu ak ñu mu war a waxal, ñi nga xamante ne ñooy ay xaritam. Ne leen lii bu mu amati. Bu leen jëlati seen vie di ko dugal ci internet bi.
Dëgg la.
Kii ak kii di leen xamal ba leen di toogee. Bu amee ñu muy wax, ñooñu la war a xal, mais ñun defuñu dara. Dañoo dem fekk ko ci internet bi, jël ko teg ko di waxtaan.
Bu ñuy wax sax dem da ngay sentir ni ki ñuy waxal du kenn ku dul xëy na Cheikh Ahmed Cissé ak Kaliphone Sall mi nga xam ne seen bras droit la woon, ak ki nga xam ne moom mooy Adamo, ndax ñoom ñoo gënoon bokk ñu ci nga xam ne ñu ngi ci doon wax Rox. Ñu ngi ci, parce que nag bu ñu demee ba ki nga xam ne Boucher naan Rox xanaa gisoo lii, Rox xanaa yëgoo lii, waa Rox foo ne, genre di wax ni comme ñoom xanaa dañoo gisul li xew ba publier wuñ ko.
Waaw, Waaw, loolu yëpp moo tax ma ne la ñoom ñëpp a neutre fi mu ne. Fi mu ne ñoom dañoo woote neutre, woote mature, woote maandu.
Neutre lañu woote. Mhm.
Parce que nag loolooy dëgg.
Mhm.
Nit booy dem ba xamatoo foo nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge.
Mhm.
Bu ne rox ndax yëgoo li, rox ndax yëg, rox yëg na lépp.
Mhm.
Xëy na daf ko intéressé wut pour mu dugg di ci cas wala mu dem di ko def direct.
Mhm.
Xëy na da ko intéressé wut, mais nag ngénte li moom ñëpp a ko yëg.
Mhm.
Waaye nag ñi ci bëri dañoo maandu, ndax na nag bul fàtte ne bu ñu maandu wut woon ñoom ñii ñëpp, kon démb dëkk bi dina gën a yëngu, ndax ku nekk nga koy direct.
Mhm.
Mais nag maandu lañu woote, ñoo yey.
Ñoo yey.
Ñoo yey, ndax dafa am lu fi jot a paase.
Mhm.
Li fi jot a paase, ku ne gis nga ko, ku ne xuloo na fi, ku ne rayante na fi, ku ne taf na fi sa yaay, ku ne taf nañ fi sa baay, ku ne waxante nañ ak yow lu ñaaw, ñu ëlbatiku dem defaat nii.
Mhm. Mhm.
Kon nag ñoo yey, la leen di yee ëllëg, nga xam ne jëkkër ak jabar bu ñu joteetee yoonu kenn newu ci. Bu ngeen mënul arranger, maandu leen.
Mhm.
Lii mooy dëgg. Jiboo nañ, am nañ seen doom, ngénte nañ seen ngénte.
Mhm.
Waaw.
Mu ngi noonu, juboo nañ, daal di nañ ngénte seen ngénte. Ngénte li nag kenn waxul ne réussirul, ndaxte réussite totale lañ ci daal di gis.
Waaw.
Amina sañse na, macha Allah. Ñu gis jëkkëram nam ko bungee, jël tur bu rëy bi daal di koy tuddee borom jurul borom jàppandal, moom Serigne Saliou Mbacké.
Sañ-sañ.
Yaakaar naa ne àdduna moom kenn dootu ko waxati ci ni nga xam ne yaree woon na ko ndongo yi ak taalibe yi ak tout tànk yi. Tey ñu yëkkati te Amina ku ne xam na ni mel digganteem ak Serigne Saliou, bëgg gim ko bëgg, mu daal di ko koy duppee.
Dëgg la.
Ñu gis ki nga xam ne mooy Amady Badiane jógee ba Sénégal, Malick Naar yóbbu ko, ñu daal di ngénte seen ngénte.
Ñëw.
Waaye est-ce que Amina tiré na leçon ci problème yi nga xam ne jotoon na am ci digganteem ak Malick Naar? Même bu fekkee ne que ñëwaat na ci biir këram, nekk na ci jàmm, sañse na ba jekk, ñëw toog ci xew mi, mais dafa mel ni amul leçon ba tey, parce que ñàkk leçon weesuwul nga nekk ak beneen nit ci beneen nekk ngeen di wax, xamoo leen ne ñu ngi leen di filmer ba jël ko publier ko ci seen jour mariage, ngay wax sa jëkkër yeneen kàddu yoo xam ne xëy na kàddu yooyu sax moo leen boole woon.
Ah waaw, xam nga nee naa la fii gisuma ku dul jëw.
Mhm.
Fii ñëppay jëw, ku wéet da ngay jëw.
Mhm.
Peut-être kay xëy na jëw yi ñoo dul benn, wala dafa am loo xam ne si diggante jëkkër ak jabar dafa warul.
Mhm. Mhm.
Am na loo xam ne tam ci xew warul.
Mhm.
Mais ñëw ñii ñëw tamit di seet si nit yi, ñooñu war nañ leen xool ñan la.
Mhm.
Mënoo ñëw sama kër, sama xew yëkkati la nga may filmer ba ma am ay kàddu yu ma wax ba nga koy publier, mu nekk lu ñaaw.
Mhm. Mhm.
Mais moom tamit def na erreur, donte nag kenn xamul lu ne ci biir xolam, mais en tout cas mu ngi maslaa.
Mhm. Ku xool kanamu Amina.
Waaw, kenn xamul lu ne ci biir xolam, moom moo xam.
Mhm. Mhm.
Waaw, ku kontaan moom moo xam, bu dee kontaanu tam moom xam na. Mais am xam naa ne am na lu ne ci xolam loo xam ne mënu ko manifester parce que dafa xewle.
Mhm. Mhm.
Waaw, mais comme que am na kàddu yoo xam ne jot na ko rëccale, nit ñi dinañ xam ne yaa quelque chose.
Mhm. Mhm.
Jiboo am na fa, mais xam naa du 100%.
Mhm.
Comprendre nga, du 100%, mais nag comme que kii na ko, muñoon na ko ba heure bi, mënoon na continuer muñ ko, bañ a wax ak kenn dara.
Mhm.
Sa jouru xew maslaa la ak ñëpp.
Mhm.
Waaw, mais nag ñiy ñëw si sa xew di la filmer, loolu tamit lu ñaaw la.
Mhm.
Fu ñu dem yóbbu fa suñu jikko sénégalais yi, fu ñu dem xam nga ne lii bul xam lan ban problème lay indiwaat, parce que ku toog di wax ak keneen di jëw jëkkëram nga enregistré ko.
Mhm. Mhm. Di wax bay wax mystique yi jëkkëram di def ak leneen ak leneen.
Waaw, doy
Donc doy na waar. Waaye moom it, est-ce que nag li mu waxoon tey ba tax loolu jur coow ci affaire enregistrement, warul woon mun a am jom? Keneen ku toog sax dootul waxati ci kanamam Malick Naar, parce que bu ñu fàtte dafa toog ci digg géew bi démb ci kanamu ñëpp ne moom dafay sëy ba dee, ak wax ne moom Malick Naar dee moo leen fas yéene tàqale ñoom ñaar, dina ko sëyal ba sëyam na ko ñëpp bàyyi digganteem ak bu ko Yàlla bëggee na ko bàyyee ak ki nga xam ne mooy naar bi.
daf ko waxaat démb ci ngénte bi.
Wax na ko démb.
Ah, kon jeex na.
Waaw.
Kon amatul droit dum dem di toog di wax ci jëkkër ji dara.
Mhm.
Bu dee wax na loolu démb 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 démb, ñu déggaat yeneen vidéo génnaat muy wax ci jëkkër ji.
Mhm. Mhm.
Kon man boobu sëy xaw ma ci dara.
Mhm.
Man daal bii sëy man jaaxal na ma. Sëy bu ne gis naa ko fi, mais sëy boo xam ne ku wéet yaa ngi wax ci sa morom n'importe.
Mhm. Mhm.
Ah, mais loolu ban façon sëy la? Loolu ban façon sëy la? Sëy kay da ngeen di wóolante, confiance d'abord, bëggante d'abord, confiance, ngeen wóolante.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg?
Mhm.
Ku toog sa morom lu mu koy mën a waxal mooy lu baax.
Mhm. Mhm.
Mais nag ku toog wéet jëw sa morom, ku wéet jëw sa morom, loolu ban façon sëy la?
Mhm.
Te bu nit ñi toogee devant tout le monde nga ne nañ leen bàyyi ngeen sëy, nañ leen bàyyi ngeen sëy, bu kenn dugg seen diggante.
Mhm.
Mais kenn duggul seen diggante. Yéen kay yéen a nekk di ci biir nit yi di wax. Boo demee ci kii wax, dem ci kii wax, amuloo dénk kii, amuloo dénk kii.
Mhm.
Ah, man ñi xàmmeetuma leen nag. Ñii moom dañoo doy waar moom.
Doy nañu waar. Doy nañu waar.
Ah.
Ñooñu dañu daal di doy waar, waaye luñ ci mënti wax daal, say ngénte li daal démb neex na moom.
Ah, neexoon na moom, macha Allah, sañse na.
Waaw, sañse nag dégg nañ Boucher daan ñaari buffet la am.
Waaw, malgré tout. Waaw, malgré tout sañse na, xam nga, maslaa na ci biir xewam, kenn xamal lu ko metteeg lu ko neex na, mënoon na ci continuer rek.
Waaw. Mhm.
Ay wax yu sew ba ñëw na génn, n'est-ce pas?
Mhm. Mhm.
Ku nekk yaa xam say màttilal, mais da ngay xam noo koy gérer rek.
Mu ngi noonu. Dëgg la.
Waaw.
Ku nekk yaa xam say màttilal, waaye da ngay xam ni nga koy gérer. Say moom benn yombu ca, waaye du loo xamal sa jëkkër itim toog di ko daal di waxtaane, te du ñëpp la ñu war a waxal sax nag.
Di ko wax, waaw. Mhm.
Rawatina ngénte, yaa ngi wax mais xamoo keneen ki toog sa wet ban intention la am, ndaxte tey jii bul wolool vidéo bi du viral ba ñëpp di ko gis, ndax da ko def live dugal ko sànni ko ci internet bi ñëpp daal di koy gis.
Waaw.
Amina di ci yëkkati yenn kaddu yi di ko ci daal di wax, waaye luñ ca mënti wax rek ñu ñaan doom ji daal di am ndey ak baay comme niñ koy ñaanee Sénégal, màgg ba jëriñ te jël jikko wala mu roy ci turandoom, màgg ba teral, bañ a mel ni nag ay na ma Yàlla baal ñi ko wër, ndax ay nitu TikTok lañ, ay nitu réseau lañ, te gëm nañ ne dinañ ci Amina dina ci bay waar pratiquement doomam yi mu jot a am yëpp kenn ak gisu leen ci li nga xam ne rek moom mooy réseaux sociaux yi.
Amiin. Mhm. Mhm, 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 mhm,
Dañuy daal di demaat ci beneen cas. Beneen cas bi nag